Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man bacatahu allahu rahmatan lilalamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tey ñaanal sunu bopp. Subhaanahu borom bi tabaraka wa taala defal ñu jàmm ak tawfiq. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ba tey ci sun tomb boobu di axiru zaman, di mujjug jamono, te ñu eggoon ak yéen ci jëfi Yajuuj ak Majuuj bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wërsëgaloon na jaamam boobu tudd Zul Qarnayn, mu daldi tëj Yajuuj ak Majuuju ca montagne ya, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe woon ci suratul Kahfi te ñu jàngoon ko ci fan yële jàll. Am na ñu may signalé ne naa jaaraat ci laaya yooyu nekk ca suratul Kahfi ngir ñu mën a xam réellement jëfi Yajuuju ak Majuuj balaa ñuy ñëw ci xadis bi. Borom bi tabaraka wa taala, mbokk yi, dafa wax ci Alquran ci suratul Kahfi, di surat numéro 18, tàmbalee ci verset 94. Yàlla bu waxul woon mbirum Yajuuju ak Majuuju ci Alquran, yonent bi noppi ci mbirum Yajuuju ak Majuuju ci Alquran, kon amul doomu aadama benn recherche bu mu mën a def ba xam Yajuuju ak Majuuju, mënul sotti. Ndax scientifique yi li ñuy bari wax yëpp, gaa yi li ñuy recherche yëpp, seenu tërëdi àgg ba ñuy yéeg ca kaw weer wa, monte ay satellite ci kaw jaww ji, amul kenn koo xamante ne nii maanaam mos nga génne ab journal wala ab photo buy wane ne capturé nga maanaam ñoom Yajuuj ak Majuuj fañ nekk di dund. Mbokk yi, nanu bàyyi xel ci li may wax, ndax lu yéeme la, lu kéemtaane la. Yajuuju ak Majuuju ay mbindeefi Yàlla lañ yoo xam ne jamono jii may wax ak yéen ñoo ngi dund, di sëyeen, di sëy seenu biir, di jur ay njaboot. Te wax naa leen ne ñoom seenuk njaboot ñoo ëpp doomu aadama yi, maanaam ñoo gën a bari nit ñi. Xoolal adduna bii nga xam ne ci la nit ñi nekk, muy espace bii nga xam ne ci la nit ñi nekk, ñuy compter espace bi ci cinq continents, cinq continents nit ñi dëkke ko. Am ci nit ñi ñoo xamante ni ñoom dem nañ ba gëm ne sax bu nit ñi continuer di jur, di ami ay doom, dañuy dem ba am problème espace fu nit ñi dund. Lenn ci noonu Yàlla yi noonee lañ ko gëme ñoom, rawatina franc-maçon yi. Ñoom dañoo jàpp ne faw nit ñi arrêté am njur, faw nit ñi bàyyee am doom, ndax kat bu nit ñi continuer di jur, di am doom, di jur, nit ñi di judd, di judd, di judd, nee nañ bu yàggee ñetti mbir day xew. Mbir bu ci jiitu mooy dañuy dem ba kenn dootul, maanaam nit ñi dootuñ am fuñ dëkk, maanaam adduna bi day daal di fees, nit ñi dootuñ am fuñ dëkk. Loolu benn. Ñu ne ñaareel ba, dañuy dem ba am problème crise alimentaire, maanaam crise économique day daal di am. Lu ko waral mooy ñi nga xam ne entreprise yi duñu mën a jël ñëpp di leen liggéeyloo. Su ko defee lu néew ci nit ñi rek lay jël di leen liggéeyloo, ñi des ñëpp dañuy mën a taxawaalu, duñu am ab liggéey. Ñu ne loolu nag day jur consommateurs yi ñooy ëpp doole ñi nga xam ne ñooy produire, maanaam ñi nga xam ne ñooy wuti di am di indi dañuy gën a néew ñi nga xam ne dañuy lekk rek. Su ko defee am am bi dootul demee noonu. Ñetteelu mbir ba, ñu ne loolu tamit dafay daal di indi li nga xam ne Mooy dootoo mën a contrôler nit ñi, maanaam état yi dootuñ mën a contrôler doomu aadama yi ci di leen digal, di leen tere, di leen àtte yu mel noonu, ndax bu nit ñi baree ba bari doo leen mën a contrôler. Ñoom yooyu ñu wax noonu yëpp, laa yuriduna biha illa baatil, ay kàddu la yoo xam ne lañ ca jundu du dara lu dul màbb diine, rawatina muy diine lislaam. Ay xalaat la yoo xam ne kàcc dong moo ko ëmb, dara du ca dëgg. Ay nooni Yàlla lañ, ay nooni lislaam lañ. Ndax mbokk yi, loolu dafa wuuteeg li ñu lislaam jàngal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne: tanaakaxu tanaasalu fa inni mukaathir bikumul umam. Yonent bi alayhi salaam dafa ne na ngeen sëy, takk leen ay soxna, sëy leen seenu biir te bari leen ak njaboot, bari leen ak njaboot. Man yonent bi damay ëppalante aw seeni, damay ëppalante aw xeet ëllëg yowmal qiyam sama diggante ak yonent yi. Ak yeneen xadis yu baree bare yoo xam ne lislaam dafay encourager nit ki ci mu am njaboot gu baree bari bari. Te xam ngeen ne jubluwaayub sëy, jubluwaay ba du dab bànneex dong ci ku jigéen ki, ku jigéen ki dab bànneex ci ku góor ki, waaye jubluwaay bi ci dëgg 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 mooy amuk njaboot. Moo tax nga mën a gis jigéen ju sëy te amul doom, mu jaral ko dugg fu nekk, yéeg fu ne, wàcc fu ne, fu mu xam rek ne mën na faa dem ngir borom wërsëgal ko tut tànk, dafay daal di dem. Góor kadalik. Kon jubluwaayu sëy dëgg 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 mooy borom bi wërsëgal la ay tut tànk akum njaboot. Ma ne nag gis nga doomu aadama yi tubaarkalla ni ñu baree lool, alhamdulillah, yal na yokkute sakkan lool ci àdduna bi. Nga xam ne espace boo mën a néew na fooy dem ci àdduna bi te doo fa gis nit, doo fa gis nit, espèce bi tudd nit doo ko fa gis. Waaye nag noonu nag la amee ci feneen fu ñu yëgul, ci beneen espace bu ñu yëgul, yeneeni xeeti doomi aadama yu tudd ya juujuk ma juuju. Xam nga ñun al insaan lañ tudd, ñun ay doomi aadama lañ, waaye ci espèce u insaan lañ tudd. Yàlla sàkk ñu ci anam bii nga xam ne noonu lañ mel, dégg nga, yor ñaari tànk, yor ñaari loxo, yor ñaari nopp ak ñaari bët ak bakkan, gémmiñ, waxaluma jar, bopp bi taxaw ca kaw, tànk yi, loxo yi yooru ci suuf, am ay mbagg ak yu mel noonu. Ba pare ñu yor kàttan gu néew, kàttan gu limité wu. Dégg nga loolu? Noonu nag la suñ borom sàkke yeneeni xeeti mbindeef yoo xam ne ci maam aadama ak maam xawaa la leen soqee, ñuy ay doomi aadama ak doomi xawaa, soqee leen foofee ci diggante boobu, waaye mbind leen meneenu xeetu mbindeen goo xam ne dafa wute carrément ak suñ jëmm yi ñun, ak suñ jëmm yi. Ndax nee naa leen ñoom masi, ñoom ya jujuk ma juju, seen ngandaay ak seen rëyaay, kenn ku nekk da ngay am kàttanu fekk ab garab bu ne sëmm taxaw, nga jàpp ko yow kenn, gësam mu yëngatu, nga buddi mu sempeeku, nga yëy ko, daal di koy lekk. Da ngay gis ñenn ci ñoom dañuy tiim dex yi, lépp luy dex ay buxayraat, ñoom ñooy ñu koy naan. Maanaam dex yi da ngay gis koo xam ne mën naa ñëw sëgg ci lac bi, Lac Rose, naan ko mu jeex, kenn wala ñaar ci ñoom naan ko mu jeex. Am na sax ay téere yoo xam ne nee nañu kenn ci ñoom bu bëggee tëdd nelaw, maanaam nopp bi lay taaw yi ba mu taawee ko rek mu daal di sàngoo ko. Ñoom seenuk rëyaay ak seenuk ngandaay ak seenuk njoolaay àgg na ba bu ñuy rey nit ñi dañ leen di rey comme yow muy tiim sa bopp doom di teeñ. Gis nga ni ngay tiime bopp gune gi di wër teeñ yi, di ko dajaleeg sa ñaari baaraam yu mag yi di ko koloj ñuy faatu. Ñoom noonu la ñuy faate doomu aadama yi, noonu lañ leen di faate, ndax lépp la ñuy lekk, dañuy lekk nit ñi, lekk garab yi, lekk lépp luy dund te tooy dañ koy lekk, naan lépp luy ndox. Géej gi daal lañ fiy bàyyi, géej gi daal lañ fiy bàyyi, lépp la ñuy naan, fu ñu sëgg ci dex buñ sëgg, buñ sëggee mu jeex. Kon mbokk yi, loolu boo koy imaginer nii ci niñ leen melal, da ngay sentir ne ñooñu yeneeni xeeti mbindeef lañ. Kéemtaan gi nag bokk na ci ñoom ana fuñ ne jamono ji, te wallahi ñoo ngi dund, ndax loolu lañ Yàlla wax, ana fuñ ne kenn xamu ko. Moo tax borom bi léeg-léeg mu wax ci alquran mu ne: wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Borom bi léeg-léeg mu wax ci alquran naan yéen xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, su ngeen ma nanguwul jaamu comme ni ma leen ko sante, dama leen fiy jële, indi ñeneen ñoo xamante ne nii dinañ ma jaamu te duñ mel ni yéen. Koolu loolu menace la léeg-léeg su bu suñ borom di defal aw jaam, parce que léeg-léeg da ngay dégg ci waxkat yi ñu naan Yàlla day li ko Li nu koy jaamu nii su ko doyul moom dootul am leneen luñ ko mën a jaamoo, dootul am ñeneen ñu ko mën a jaamu. Borom bi tabaaraka wa taala amul aajo ci jaamu yi ñu koy jaamu. Ñépp buñ àndandoo woon di jaamu suñ borom du yokk dara ci nguur gi moom suñ borom nekk gi mu nekk Yàlla. Loolu jaamu yi ñu koy jaamu participer wu ci dara. Waaye ñépp buñ lànkoo nit bañ koo jaamu, loolu du wàññi dara ci nekk gi mu nekk suñ borom, ndax moom kenn falu ko, kenn falu ko, demul élection. Moom dafa nekkum Yàlla balaa dara nekk, mu nekkum Yàlla moom. Dégg nga, moom lépp yilif lépp di def lu ko soob. Waaye nag ci tawfiqam la digale ñun ñii boole ñu ci xeeti Muhammad alayhi salaatu salaam, digal ñu jaamu ko. Te léeg-léeg mën nañu bu ngeen ko defewul ni ma ko bëggee nag ma jële leen fi indi ñeneen. Kon suñu borom li mu yor ci xeeti mbindeef kenn kenn xamul lu mu toll. Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu nettali ci alquran mu ne Zulqarnayni ba muy def tukkeem boobu ba àgg ci bayna saddayni wajada min dunihima qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan. Nee na Zulqarnayni ba mu tukkee dafa dem ba àgg ci ab barrage. Barrage boobu nag am na boroom xam-xam yu ne maanaam barrage la boo xamante ne nii dafay maanaam moo dox diggante ñun ñii ak ñoom Yaajuuj ak Maajuuj. Aw barrage la boo xam ne côté bii maanaam barrage ba côté bii mooy àdduna bii ñu nekk ñun di dund, beneen côté ba beneen àdduna la boo xam ne yeneen xeeti mbindeef ñoo fa nekk di dund. Xeeti mbindeef yooyee nag ñoom ñooy Yaajuuj ak Maajuuj, ndax barrage ba dafa tijjeeku woon léeg-léeg ñoom Yaajuuj ak Maajuuj jàll ci bunt yooyu dugg ci suñu àdduna bii ñun di fi def ay yàq yu jéggi dayoo. Moo tax suñu borom mu ne xaalu gaa yi na ko, maanaam ñi ko wax mooy suñu ay nit lañ comme ñun, ne ko lan ne yaa Zal Qarnayni, ee yow Zal Qarnayni, inna Yaajuuja day naka Yaajuuju wa Maajuuja ak Maajuuja mufsiduuna fil ard, ñoom ay yàqkat lañ ci suuf, te effectivement nag ay yàqkat lañ. Suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala sàkkul ginnaaw seytaane ñu dàq yàq Yaajuuj ak Maajuuju. Yàq dong la ñuy def, maanaam seen nature lool la, seen nature rajaxe la ak yàq. Waaw, seen nature ci loolu la ñuy kontaane ñoom, ci loolu la ñuy kontaane, yàq, rajaxe, toj, màbbal bâtiment yi. Benn bâtiment dañ koy xët mu màbbu. Gis nga caterpillar yi ñuy tojee bâtiment yi, caterpillar yi mooy oto boobu am lu mel ni loxo tey gas tali yi léeg-léeg boo ko fekkee muy toj, muy daaneel ay immeuble. Gis nga ni muy mbëkk immeuble yi ñuy wàcc, ñoom Yaajuuj ak Maajuuj seeni loxo ñoom lañ koy defee. Da ngay gis ku benn Yaajuuj bu romb ab immeuble rek mbéj ko, immeuble bi wàcc rasé. Waaw, kii da ciy yëkkati tànkam dóor, maanaam yàq gi da leen di dundal. Mufsiduuna fil ard, yàq dong la ñuy def bu ñëwee ci kaw suuf. Allahu akbar. Léegi nag fa hal naj'alu laka xarajan ala an taj'ala baynana baynahum saddan. Gaa yi ne ko waa ndax du ñu ñëw dajale suñu alal yépp wut luñ la jox yow Zul Qarnayni, su ko defee nga daal di dox suñu diggante ak ñoom. Kon ci tënk gaa yi lii la ñu proposé woon Zul Qarnayni. Zul Qarnayni nag yëgal leen ne man moom Yàlla defal na ma tawfiq gu ma dundee goo xam ne soxlaa ma seen alal yi, li ma soxla rek mooy seen doole. Dem leen ngeen dajaleel ma ay weñ, bu ko defee ñu ñëw fatt bunt boobu nga xam ne fa la ñoom fa la ñu doon jaar ñoom di ñëw ci yéen. Gaa yi dajale ay weñ yu baree bari, ay feeraay yu baree bari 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 bari. Zul Qarnayni daal di taal feeraay bi, daal di koy ruyal ba mu ruy weñ gi, ba weñ gi ruy, ñu sotti ci ay betteex, sotti ci ay godron, daal di ëpp ba mu tappaloo wow korong, bàyyi ñu bàyyi noonu. Borom bi tabaaraka wa taala daal di leen tëjaalaat buntu boobu, amatuñu capacité ak doole mën a fël ñëwaat ci àdduna bi. Zul Qarnayni nag daal di na gaa yi ñoom duñu mën a bënn lii mukk lu dul borom bi tabaaraka wa taala dafa ko namm, te Yàlla bu nammee ñoom ñu ñëwaat dinañ ñëwaat, ndax ñoom dinañ ñëwaat mujjug jamono. Wa kaana wa'du rabbi haqqan, faw ñu feeñaat ci jamono. Kon nag yonent bi alayhi salaam xamal nañu ne bés bu jot ñoom ñoo ngay yett bunt boobu ngir dugg si waat ci àdduna bi. Bés bu jot ñoo ngay yett, bés bu jot ñoo ngay yett ngir dugg si waat ci àdduna bi. Mbokk jullit ñi, lii gën a firndeel ne bés bu jot ñoom ñu ngay yett, lii gën a firndeel ne léegi tey ñoom ñu bënn li nga xam ne mooy baaraas boobu. Bu ngeen ñu toppee suba ak jàmm incha allah ñu am ci lu leer naññ ci xadis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam wax na ko. Lii ab révision la woon boo xam ne daa am nit ñu ko ñaanoon ni Yàlla nettalee mbirum Yaajuuj ak Maajuuj ci suratul Kahfi, ñu ne nañ leen ci jaaraat defaat benn révision Ngir ñi nga xam ne xëy na fekku leen fi woon bi ñuy jàngale suratul kahfi, wala ñi nga xamante ne ni xam nañ koo fàtte, amaat ci li nga xam ne mooy benn orientation bu leer, am ci benn gët gu leer. Bu ko defee bu ñu ñëwee suba rek ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala ci xadis yi yonent bi nettali lu yéeme ci barrage boobu. Subhaanallah, loo xam ne mën naa tiital ku ne, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy wax xadis bi dafa ne bërët mel ni ku tiit rek daal di wax wax ju yéeme ju doy waar joo xam ne mbokk jullit ñi, kuy waaj jógal waaj, adduna bi jeex na, day tukki de. Yal na Yàlla subhaana taala saxal ñu ci njub te defar ñu. Wa aaxiru dawaan alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.